Tapha Gueye wuyul.
Homme de tenue, homme de tenue. Ñun ak yéen ñoo bokk ndey ak baay, bu leen coow ak booy yi wala boog booy dañoo bari de, buñ coowee day métti rek te waruñu coow. Waaw, calme leen quoi.
Ñëwal fi, ñëwal.
Père, père, xamal lan laay wax.
Waaw.
Xamal lan laa doon bañ.
Waaw.
Mooy génn stade bi ñibbi.
Ndeysaan.
Damay respecté temps bi, bëre ko ba mu jeex.
Waaw.
Waa, mais CNG dafa am benn baat bu ñu waxoon. Mooy recours am na.
Waaw.
Waa, léegi man maa ngi xaar sama recours.
Recours am na.
Maa ngi remercier Jongwaar leaw fole séeréer we nu xa refna kama nduna le mi gidmam simnam.
Waaw.
Len nga o ɓiy nuun o nda nuun o nokor nuun he ɗeetanga nuun nu sereer warkimo warimo yen a ndere saro warimo yen he o koor tigi refum.
Siteu.
Waaw père, dama wax si séeréer ne man góor dëgg laa.
Waaw.
Bu ma xalaatee samay mbokk, wallahi du ma daanu.
Waaw.
Waaw, léegi nag man sama victoire lay xaar ni dinañ ma ko jox wala duñ ma ko jox.
Am nga droit Bind recours.
def recours.
Xam nga lan laa doon bañ, xam nga lan laa doon bañ.
Waaw.
Mooy arrêté temps bi. Bëri temps bi jeexul.
Waaw.
Waaw, mu ngi nii. Boo xoolee gis nga dafa fekk si. Xool ko, dama rocc sama tànk fàq ko, dama xam manuel boppam sax dafa laal suuf. Bopp bi sax dafa laal suuf.
Mais stratégie bi nga andi tey, stratégie bi.
Mais parce que dama am ay kilifa yu topp sama ginnaaw.
Woo ko ci lang gi.
Te dafa am benn analyse boo xamee ne dafa modifié.
Waaw.
Muy paa bi.
Waaw.
Muy paa bi champion bi afa Tafa Gueye.
Bi mu def jeudi passé.
Kii dafa wax loo xamante ne dafa mel ni dafa xam li nekk si man.
Dëgg la.
Te tey su ma ñëwee fii nii dama war a wone njàmbaar, wone fula père mi loola doon xaar si man.
Ndeysaan.
Waaw, kon def naa ko ba mu mat. Man nag léegi xam la laay xaar.
Waaw.
Ndi dëkk bi am na yoon wala amul yoon. Maa ngi dem toog. Wasalaam.
Am nga droit.
Eh jàmm maa ngi ñëw.
Poids bi doo taxawal doo Siteu. Poids bi li nga ko wàññee.
Roi bi ñu indil ma ko jàmm gën laay wax. Bu dee dëgg la.
D'accord.
Maa ngi déglu CNG bu bees.
Mais poids bi nan nga def ba mu dañ?
Waaw, mais daw contact. Parce que maam Serap Fall kii bu ñu doon bëree 100 yoon ma daan ko.
Daa mel na ko xam.
Waaw, mais parce que man séeréer laa. Si ndey si baay. Xanaa déggoo. Kontaan naa.
Siteu, toogal ñu wax.
Sant naa Mansour Diong.
Ñu toog a wax ak yow.
Siteu.
Yile toogal yile.
Siteu, toogal tuuti.
Am nañ chance am Siteu.
Dafa am fu ma leen wax ni leen. Siteu combat bu mu jógee bi muy ñëw day gën a baax. Def leen ci moom attention. Wax naa ko.
Man Mbaxane bi ma sol nii kan moo ma ko solo sax?
Booy yee la ko solal.
Ay booy yi da nga leen xaar ba waa CNG solo ma sama boos, man maa ngi xaar nag.
Habib moo la ko solal, Habib.
Maa ngi xaar.
Léegi nag yoon may na la nga bind recours.
Non.
Topp li nga xamante ni moom nga def yow ak Modou Lo foofu ca géew ba. Suñu ko saytoo su leeree rek dinañ la jox sa victoire.
Ah, kon nag maa ngi ubbi samay bët di xaar.
Ubbil sa bët nga xool.
Waaw, te nag maa ngi tijji samay nopp nag di déglu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon tey doo wax foo jëm. Da ngay bàyyi ba affaire yi passé.
Waaw, mais am ku ma bàyyoon fële ar xaar bay ma jaaga.
Balla Gaye numéro 2.
Boobu laa ko bàyyoon moom Aziz Ndiaye, yeewi naa leen, bàyyi naa leen ñu ñëw.
Ah déet waay.
Déet waay.
Waaw.
Looloo jar a laaj.
Dégguma.
Soxla nga leen fi ñu toll nii.
Nga ne?
Ma ne fi ñu toll nii pare nga pour bëre ak
Barke Alxuraan ku ma si téye dama lay duma daal, samay mbokk ñoo topp sama ginnaaw.
Balla Gaye numéro 2 nga wax de.
Ah mais Modou Lo noo ko mën a duma si làmb ji?
Gisaguma ko.
Dama ko duma ba pare yóbbu ko aro trois fois.
Gisuma ko.
Gis ngeen ko wala gisoo leen ko? Waaw, ngir yàlla nag père, man damaa sonn nag.
Gis nañ ko. Waaw.
Pendant 15 ans maa ngi jaayante.
Ndeysaan.
Nekkoon xale bu ndaw, matuma sa 60 kilos.
Waaw.
Mais ngir yàlla nañ ma waxal lu baax.
Loolu baax na.
Mais xoolal lu bon rek lañ may waxal.
Mais
Ñi xamul làmb.
Booy bi bandi la.
Ñi xamul làmb.
Mosuma xam lu ñaaw.
Mais loolu motivation la.
Wallaahi sama yaay tey xam la ma wax.
Ñi xamul làmb.
Mu ne ma demal nga jëli ji lii nga indil ma ko.
Ndeysaan.
Barke alxuraan te loolu laa def.
Waaw.
Mais loolu motivation la war a nekk ci yow rek.
Waaw.
Lu lay yokk la war a doon.
Lan li may wax?
Non, li ñuy wax ci yow.
Waaw, li ñuy wax si man loolu yóbbu ma fenn.
Mais dafa war a yokk sa njàmbaar.
Sama njàmbaar rek la ma yokk.
Waaw.
Lamine, man du ma ànd ak ku bon.
Déedéet.
Du ma wax lu bon. Mais taar nag loolu yàllaa koy joxe.
Waaw.
Xale yi dañoo amul dara, amuñu xëy, amuñu kon moo tax ñu ñaaw.
Ñëpp nangul nañ ni nit ku social nga.
Waaw père.
Ñëpp nangul nañ ni li nga am yaa ngi koy bokk ak nit ñi.
Ñaata xale laa dugal néegu góor, dugal leen lël.
Léegi bi ngay sëgg lañu lim ñaata nga yóbbu Amérique.
125 xale.
Waaw.
Non, loolu sax garaawul, ñooñu samay xarit lañ, lu ma leen defal rek defal nañ ma lu raw.
Mais social la.
Mais père, dafa am ginnaaw boo xamante ñoo taxaw sama ginnaaw.
Dëgg la.
Te dafa am benn baat bu ñuy wax mbër, may mbër amul coloré.
Non, non, non.
Dégg nga ma?
Non, loolu amul.
Mais man képp kuy mbër loolu dama la ko teggi.
Dëgg la.
Parce que père, man lekkuma dara bàyyi jàmbur.
Déedéet.
Dégg nga.
Ñëpp a ngi koy wax.
Waaw, kon nag man gàcce ngalaama.
Waaw.
Modou Lo bi ma doon bëre nag du sama noon.
Déedéet.
Sama grand la, sama lépp la.
Bilaay walaay.
Dégg nga ma, bëre moo ma boole woon ak moom.
Jeex na.
Jeex na.
Walaay.
Maa ngi remercier waa Diamaguène ak bloc 16 bi yëpp.
Ana sa doom.
Di remercier waa Jongwaar.
Ndeysaan.
Père Dafa Gueye.
Looy wax?
Nee naa leen waxal ma Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ne ko
Aziz Ndiaye woote, xaaral mooy woote.
Mooy woote.
Ne ko yeewi naa ko.
Aziz Ndiaye woote ni.
Déglu.
Aziz a ngi nii di woote.
Xaal ma micro boobu.
Al ko micro mu dem ak moom.
Aziz, yaa ngi en direct, loo wax?
Yaa ngi déglu.
Aziz, loo wax?
Micro bi du ñëw. Aziz. Siteu nee na nga Nee na yaa ko tere neex.
Kii ar Xaar mbay ma jaaga la nekk, moo tax réseau bi mënul baax.
Nee na yaa ko tere neex.
Nee ko baal naa ko moom, xoolal yeewi naa ko. Man mère xaar mbay ma jaaga ba ci tëngee, baal ma Aziz Ndiaye ak Balla Gaye ñu ñibbi.
Ah non.
Barke Alxuraan, maa pare pour jàmmaarloog ñoom.
Waaw.
E banlieue bi moo topp sama ginnaaw, man jóguma pour caaxaan.
Siteu, lan ngay
Bu paree même pas un mois ak moom ñu sëgg.
Mais dama bëgg Baal, baal, baal fa Siteu.
La ilaha.
Soo ko yeneen bopp dañuy wax ak moom.
Siteu nee na même pas un mois.
Ma ne.
Pare na.
Siteu dafa nekk actuellement ci euphorie. Siteu actuellement yaram bi daa tàng, mais Siteu.
Waaw.
Dañoo bëgg nga dal pour mën a waxtaan ak lu lamb, pour ñu xam li ngay wax lan la. Yaa may dégg? Siteu, wuy ma.
Siteu dafa wax ni Sénégal Adduna bi yëpp a ngi lay déglu.
Aziz. Aziz nee na.
Waaw.
Aziz nee na.
Waaw.
Na ñëw ñu reer ci avance bi.
Ñu reer ci.
Ci avance bi, waaw.
Siteu.
Jeex na tàkk.
Sol ko, sol ko.
Xaaral, xaaral.
Siteu.
Solal ko chapeau.
Waaw.
Dafa génn ko.
Joxal ma ko micro bi.
Solal ko chapeau.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Siteu.
Da ngeen ko solalaale, defal nànk, génneel li, bàyyil, voilà.
Siteu, dama bëgg nga déglu. Eh, sol ko.
Waaw père, waaw.
Sol casque bi, casque bi, casque bi. Voilà. Sol casque bi. Siteu.
Siteu.
Sol casque bi. Léegi Siteu nag.
Siteu, Aziz Ndiaye nee na nga ñëw ngeen reer ci avance bi.
Déglu mu ne.
Waaw.
Un grand champion bu toll ni yow préparé combat 7 mois. Boo ñëwee après le combat nga toog ci plateau, war nga dal. Ginnaaw boo amee offre ba pare, war nga dal léegi wax ak doomu aadama yi ñu dégg li ngay wax.
Waaw.
Dañ bëgg nga benn bennal dal dalal, wax ñu combat bi ni nga ko bëree ak Modou Lo bi arbitre bi sifflé ba ni mu jeexee.
Bismillah, dal jàmm maa.
Image.
Waaw.
Combat bi ni ma ko bëree mooy jaab jaab.
Jaab. Jaab.
Sama gauche, sama gauche mooy saa yu yegsee laa koy dóor. Te loolu moo teppi R4 bi.
Waaw.
Waaw, man su may dóor crochet du ma ko dóoree nii, dama koy jam.
Waaw.
Mais dugal casque bi. Waaw, mais booy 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 booy, bu leen yàq li ñuy def yéen tamit.
Non père, man la, man maa ëppal rek.
Waaw, fi acca ñëwal. Boo bëree da ngay wax, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw, ma ne jaab jaab laa doon bëree ak moom. Waaw, il faut ma jaab jaab parce que Modou moom crochet droite bi kese la am.
Oui.
Beneen loxo bi du dara.
Te gis nañu ne crochet droit bi laal la benn yoon.
Waaw, parce que mënu ma laal.
Waaw, père baa ngi noonu, père ba. Père ba.
Mënu ma laal.
Waaw, père baa ngi noonu.
Waa ah kii sama
Ah, jógal nuyu ko, waaw. Régie.
Ndeysaan.
Père ba, waaw. Dëgg la, yow yaa baax, yow man dama la naw.
Habib, xam
Père ba, nee naa la bu ma màggee yàlla naa mel ni yow.
Merci beaucoup.
Mais nag am na benn affaire bu ma jaaxal.
C'est le sport qui gagne.
Instant bi
C'est le sport.
Sama frère Mansour moo tëgg combat bi. Modou Lo parcelle la dëkk. Bëri naa, man li ma foog maa jël ndam bi. Waa deuxième la chose mooy du ma yàq sa bis. Il faut ma bëre ba temps bi yëpp jeex. Waaw, mais léegi CNG bu bees bi laay déglu man. Waaw, maa leen di déglu. Mais yow yàlla na nga gudd fan.
Amin, amin.
Yow sa jëf dafa rafet.
Amin.
Sa doom dafa yaru, dafa baax.
Amin, amin.
Yow père, maa la bëgg te waroon ngaa dëkk jàmm gën xam.
Eh bien, Siteu.
Voilà, ñu ñëwaat fan ñu.
Waaw, kii kaay kaay.
Àggale ñu film combat bi ah.
Siteu phénomène la.
Oui. Joxal doyen ba, félicitation, félicitation. Togal, togal, togal doyen. Da koy félicité rek. Waaw, grand ba neen da ko doon félicité rek quoi. Siteu, dina la laaj aussi ne la da nga bëree ba mi-temps, ñëwaat bëriwaat beneen mi-temps.
Waaw.
Ñu bëggoon laaj sa condition physique bi nga am te bu bëree 20 minutes tey jii, fan nga ko jëlee ak noo ko préparé?
Waaw, mooy parce que ña doon analyser ñoo toroxal Modou Lo. Man père, man nee naa la cardio rek laay liggéey. Man xam nga naa commencé bëre.
Waaw.
Daw contact, man daanu ma physique. Mais si loolu laa dellu si combat bi ba mu jógee Amérique ba léegi soowu ma maas kanaaru.
Dëgg la.
Man bu may ñëw ay tànk yi rëy laa indi.
Ah, wax naa ko.
Waaw, mais dafa am benn affaire boo xamante ne secret la.
Waaw.
Si sportif da ngay daw.
Waaw.
Mais mbëri bu ñu dawee 100 mètres dañuy doyal.
Waaw.
Voilà, man mën naa di daw 2 heures de temps, man dama koy def.
Man dama ne woon bu combat bi yàggee avantage yu Modou Lo la, parce que Modou Lo façon entraînement yi may gis ci moom, pour man su ngeen bëree combat bu yàgg moom moo lay demee ne physiquement.
Waaw, léegi ba mu yàggee loo leen gis?
Ah.
Avantage su kan la?
Ah kay, yow, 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 yow.
Waaw, kon jeex na per bu nit ñi di wax ngay jëf rek.
Waaw, léegi xam nga fa laa bëgg a ñëw ak yow.
Waaw.
Xam nga avant combat coow day bari, xuloo am, gaaruwaale am.
Waaw.
Xastante am.
Si sa diggante ñaar ñoo xamante ne da ngeen bokk lamb.
Waaw.
Démb bokk ko tey, déer koy bokk ba suba.
Waaw.
Muy buur géwél ak muy Fadam. Yan kàddu nga leen mën a yóbbante tey jii?
Waaw.
Waaw, kooku maa ko tuddee woon ŋaatu wata, mais kookoy buur géwél. Xam lamb lool.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Di sama grand, du ñekkuñu ay noonu.
Waaw.
Waaw, nekkuñu ay noonu.
Wallaay.
Mais maanaam lamb lamb la.
Jeex na.
Da doon lamb may lamb rek.
Dëgg la.
Waaw, man ba ma ko xuuxalee.
Ma droit mbër ñëpp laa faral, su dëgg neex Yàlla, ñoom ñëpp samay waay nañ, muy Modou di Siteu di Balla Waaw, Balla tamit sama waay la, moom tam xam naa ko depuis ba may am 15 ans xaw ma laa ko xam.
Parce que Balla Gaye aussi sa xarit la.
Yaay xaritu réew mi.
Lan nga ñuy promettre ci compétition bi nga nekk nii di représenter Sénégal?
Waaw, instant bi nii pare nañ, joué nañ premier fenêtre bi, def trois matchs, trois victoires. Léegi mu desaat beneen fenêtre février. Incha Allah ñu war a joué waat match retour yi comme équipe bi ñu dajaloon nii. Mais ñun daanaka quasiment qualifié nañ pour quatre Coupe d'Afrique.
Ah, yéen wóolu ngeen seen bopp, ah, affaire bi jeexagul ngeen ne qualifié.
Waaw, parce que def nañ trois victoires ba pare. Après léegi boo gañaat Dese naa wa yeneen trois matchs, mais boo gënee benn rek yaay jël premier.
Ñaata match moo leen dese?
Léegi trois def nga trois victoires, boo defaatee trois défaites nag, wala loolu mënul nekk?
Même boo defee trois même instant bu ñu defaatee trois défaites sax, ñooy ndel meilleur troisième.
Maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg.
Te trois défaites sax mënut a nekk.
Waaw, te trois défaites.
Devant les Gabonais. Mais yéen a Camerounais quand même, yéen a Camerounais tey c'était un peu chaud, non?
Waaw, match bu metti lañ joué.
Waaw.
Ils étaient devant tout le match presque. Après fin match bi ñun lañ leen mujj gagné.
Ndeysaan.
Yéen daal seen problème daal, seen problème nan la? Nigéria mooy seen problème ak kan yéen? Ñen ñooy les équipes yi nga xam ne ñoo di sonal quoi vraiment?
Bon, instant bi nii mën nañu wax ni que ni Soudan ak Sénégal ñooy meilleure équipe Afrique yi ah.
Ah ouais?
Ok.
Le Nigéria, non?
Nigéria, waaw, ñu ngi commencé amaat, ñu ngi commencé renforcer waat équipe bu baax. Il y a beaucoup de pays.
Angola aussi, non? Angola.
Angola Coupe d'Afrique bi foofu la nar a nekk cette année, donc.
Wala dañu chuté léegi?
Tu vois, équipe buy jouer à la maison dina méttee gagné.
Ok.
Mais Angola avant c'était eux qui avaient ñoom ñoo téyewoon yëf yi.
Waaw, Angola. Waaw.
Maintenant dañoo chuté wala yéen a yéeg?
Waaw, léegi ñoom xaw nañ chuté tuuti souvent par rapport ak dernière année yi nii.
Ndeysaan.
Mais xam naa ne instant ñu ngi commencé waat am équipe bu baax.
Actuellement da ngeen a nekk ci système mu rajeunir l'équipe ou da ngeen a maintenir toujours les
Non, il y a beaucoup de jeunes dans l'équipe ah.
Très bien, très bien.
Instant bi nii daanaka man maay vétéran équipe bi ndax ça fait plus de 10 ans léegi maa ngi joué équipe
Ah, mag mag na ba ci réew mi.
Ndeysaan.
Ah, c'est très bien. Foofu nga jaaroon, fi nga toll léegi, l'équipe nationale a besoin de toi. Am na ay moment yu jafe yoo xam ne entraîneur bi da ngay dugal par force.
L'expérience fait la différence.
Exactement.
Ça c'est important nga xal dalal xale yi, wàcc seen rythme pour Sénégal mën a gagner. En tout cas ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa.
Di souhaiter beaucoup de réussite pour le reste.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Merci.
Jërëjëf, merci.
Aywa père.
Merci, merci. Waaw, ah.
Père, lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo bi daal.
Voilà.
Ah, di am contentement rek.
Gars yi, clap de fin, clap de fin, s'il vous plaît.
Waaw, di am contentement rek.
Ñoo leen clap de fin, ñu tëj ko ci nu mu rafetee waay.
Waaw, di nuyu ñëpp. Di wax ni Lamine.
Waaw.
Bi ma fi toogee ak léegi, su ma fi waxee lu jalgati, nañ ma ko jéggal, xam ni nit matul. Su rafetee amoon naa yéene wax lu gën li ma wax. Di la ndokkeel, di ndokkeel Moustapha Gueye ci duo bii nga xam ni dañ trio bi dañ ñu ko sas, ñu ci bégal doomu aadama yi.
Lii trio la, du
Kon loolu rek moom moo taxoon ñu nekk ci boobu ba léegi.
Dëgg la.
Di kontaan ci ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ni làmb ji daanaka day doog ubbi, programme yi yaatu ñu ngi ci suñu kanam. Yooyu nag nañu ñaan yeggale ko ci jàmm rek.
Amiin.
Jàppale président CNG bi, ñaanal ki nga xam ne moom moo fi jóge di Bira Sène. Xale yi ñu wax ne nañu tënku ci règlement. Ndax làmb mënul dem sans règlement. Réew mi sax dañ fi woote jub jubbanti.
Jub.
Malick Ngom bi mu ñëwee dafa wax ni règlement bi mu fekk su ko yokkul du ko wàññi. Te ñëpp xam nañ ni règlement bii fi nekk, ah, kooku mooy ngoox, maa ngi koy nuyu bu baax. Règlement boobu fi nekk nañ ñëpp nañ leen ci tënku, te xale yi ñi leen yor ci écrit yi di leen jàngal, nañ leen jàngal bëre, nañ leen jàngal règlement, ñu rafetal làmb, assainir ko pour ñu mën ko jariñoo. NMA baa ngi nii, maa ngi Moustapha ñu ngi koy wax. Reug Reug titre mondial la doon bëre, juróomi nit lañ ko may. Te da ko respecté ba def li muy def.
Dëgg la.
Te du dëkkam.
Dëgg la.
Kon xale yi nañu xam ni mbir mi du mbooloo mu bari, entraînement la, gëm sa bopp, fair play, discipline. Di ndokkeel ñaari mbër yu mag yi doon bëre tey, démérité wuñu. Ku ci nekk wane nga jom, wane nga fulla, wane nga fayda. Seen xaalis mën nañu koo lekk. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag Mohamed Distingo. Moom it ni ku baax la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu ki nga xamante ne mooy góor yombul.
Maam góor góor yombul.
Góor yombul, maam Thierno Wakana ci Amérique.
Waaw.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom Cheikh Ba.
Ñoom moo Ndiaye.
Mon Ndiaye directeur.
Ñoom l'animal.
L'animal sama xarit. Moom itamit maa ngi koy nuyu.
Waaw, waaye
Di nuyu nag waa marché poisson yëpp, waaye DG Style.
Waaw.
Moom mention spéciale parce que tey Waaw, non, dama ciy wax doo ko jox Tafa.
DG Style bàyyee ko perte.
Dinaa ci ñam, dinaa ci ñam. DG Style ñun ñi dañ koy sot, ñun ñëpp la defal lii.
Rafet bëgg dee.
Te mbub moo ci laal ëpp na 20,000.
Maa la ko
Mu woo ñu solal nu ko ci zéro. Kon ñu ngi lay ñaanal yow DG Style, di wax ni gars yi dem leen seetu ko, ma nga àngal gumba.
Xale bi loxoom set na te li muy def rafet na.
Aywa.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Di nuyu nag xale yi Lutte TV yi ne woon bootu ci ginnaaw.
Père Taba.
Nga xam ne tey techniciens yi bu ñu mënee di ñu déglu ba wax ji rafet, ñoom ñoo ko def.
Technicien.
Kon ñoom ñi ci ginnaaw, mention spéciale, ñu teg ko ci loxo Papi Diop, teg ko ci ñoom Mohamed, teg ko ci loxo ñoom Paul ak directeur Diallo, ñu yeggale ñu ko ci xale yi.
Macha Allah.
Ayca père.
Waaw.
Ah, merci beaucoup en tout cas, am mbégte, contentement.
Waaw.
Yaakaar naa lañ diggante woon ak téléspectateurs yi. Def na ko ba mu mat.
Def Macha Allah.
Ci alxames lañ ko tàmbalee taal yëf yi mu tàkk nag.
Waaw.
Tey jii ñu ñëw gis le résultat. Ñu toogaat fi tey jii def suñu sañse yu jekk yu rafet yi.
Waaw.
Grâce au DG Style bi nga xamante ne mi ngi Angle Gumba, numéro téléphone nekk 77 499 17 79. Et rafet na, jekk na, li amul kenn ku koy xool te ne jekkul. Dama ragal sax ne bu ñuy dem Côte d'Ivoire dañ ci war a yóbbaale autant.
Dëgg la.
Waaw.
Lu mu gën a bari bari ndax Ivoiriens yi dina ko adapté.
Gis ko.
Boo xoolaatee style bi c'est africain ah.
Dañ koy def ci valise.
Booy xool ah, man da ngeen man joomaay ngeen ma dóor.
Waaw. Waaw.
Yow kuñ la dóor?
Jomaay.
Yow tam kuñ la dóor?
Jomaay.
Kon yëpp jomaay la.
Jomaay la.
Kon gis ne kon lii moo xew, lii moo xew ci Sénégal.
Non, moom Macky lañ ko dóor.
Yow la yow jomaay la.
Non, Macky lu mel nii.
Waay. Jomaay lañ ma dóor.
Maintenant nag ñu wax ne dañuy féliciter ñaari mbër yi et encourager aussi. Dañuy féliciter Modou Lo mi nga xamante ne conservé na titre roi des arènes am.
Waaw.
Il est rentré avec une victoire chez lui.
Waaw.
Bien vrai que nag victoire bi ñu doon séntu ci moom mooy dóor mu daanu wala jàpp wul bi lem dóor ko suuf comme ni ko ñëpp fooge woon.
Gisuñu ko.
Siteu dañ koy encourager ci ñëw na tenir en échec ki nga xamante ne mooy le roi des arènes di Modou Lo.
Waaw.
Mais tenir en échec boobu nag dafa mel ni ñaar na comme ni nga ko waxaatee, bu fekkee ay sportif la ñu.
Waaw.
Bu mu ñett su ñëwatee ci combat nekk ci jouram na explosé, parce que tey jii ku lire combat nekk un athlète xam luy bëree.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fekk bëre fekkeeti ko, fekk Modou Lo mu bëre fekkeeti ko.
Waaw.
Di nga xam ne Modou Lo tey jii il a voulu forcer le combat sax, mais nekkuloon dans ses jours. Wala boog nekkuloon dans ses meilleurs jours.
Waaw.
Tëdd nañ ko en échec, forcé na, forcé waat na ba xaw na fa am jëlu laabaali, ndax jëlu laabaali mooy façon bu mel nii. Daanu ci saako yi jaxasoo, kii ne Samba, kii ne Demba.
Waaw.
Arbitre nag am nañu matu delloowaat leen ñu bëree. Jarul woon sax dem VAR. VAR nag baax na nag ah.
Baax na.
Mais des fois dina am fu muy baaxee, fu muy baaxee.
Waaw.
Su amee coow la VAR di am, mais bu leen bu ñu dem VAR coow amuloon.
Déedéet.
Ñaari bëgg dañoo daanu jóg ñoom ñaar, ko bëgg a dem, ku nekk bëgg a jóg dem fas yéene dem ci géew ba.
Waaw.
Yow dawal ànd ak ñoom rek na far. Mais boo demee VAR da ngay indiwaat jeexi jaaxa ci bopp nit ñi. Tey jii Siteu mi ngi réclamé victoire am.
Dëgg la.
Waaw.
Bu su dina dugal recours am. Mais may na ko aussi occasion mu toog fii défier Balla Gaye.
Waaw.
Waaw waaw waaw.
Léegi wax gi léegi.
Dëgg la.
Fàtte nañu Modou Lo, Siteu.
Waaw.
Léegi coow li lan la? Modou Lo Balla Gaye, ah Siteu Balla Gaye leer.
Siteu Balla Gaye ndax mën naa nekk nii nii nii?
Siteu Balla Gaye.
Mais Siteu Balla Gaye mënut a bañ a nekk, xam nga tax mënut a bañ a nekk?
Non, mën na nekk.
Waaw.
Même bu Modou Lo yéene woon Siteu ba ci kaw dóor ko suuf it.
Waaw.
Day nekk lamb.
Balla Gaye mën naa ne.
Mani
Dëgg la.
Ndax lamb ku koy def nii.
Siteu sax dafa commencé ës. Xam nga lan mooy ës? Dugg na ci VIP yi, commencé bëre ak ñoom te kenn daaneelu ko ci. Ay point la ñuy wax.
Bon, exactement. Aha.
Kon dafa commencé ës.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ban poids lourd koy daan?
Loolu la jar.
Balla Gaye de fi des.
Waaye man Siteu sax, man Siteu dama ko doon xeeb, mais bu mu toogee fii nuyu ma Xeeb ma ko.
Ah. Ponkal nga nuyanteel de. Déedéet.
Ponkal la.
Lii mën na cee duma ku ne, mën na cee daan ku ne. Billahi wala talaay.
Waaw, bu gënee liggéey.
Ni mu toll nii.
Ah.
Siteu bu ko xeeb de, Siteu bu toogee balance minimum dama 125 kilos.
Bu toog. Kii dem na 120, 125.
Njool te njool mu ndaw la.
Ki toog waa njool mu ndaw la.
Yow njool na te loxo yi ma doon xeeb.
Waaw.
Bu ma toogee fii gis ko.
Baraay baax la yor.
Wallaay.
Bras yi baax na.
Ndeysaan.
Mais nit mbër bu say bras baaxee, say tànk baax.
Dëgg la.
Ah, sa waay mbër nga. Ba pare nga mën a lire combat.
Mbër nga. Waaw.
Mën a reculer, mën a riposter. Ah, Mamadou Mbéri Seye.
Waaw.
Bëre
Mais Boy Seye.
Télévision baal leen ñu. Non, dañ koy jël kii.
Boy Seye ñëwal.
Avant ñu tëj foog ñu jël ko. Boy Seye
Ñëwal Boy Seye.
Waaw, na ñëw fii man ma jóg.
kaay, Boy Seye kaay. Ñi ngi tëj, mais foog ñu jël un grand champion
Foog ñu
Waaw.
boo xamante ne
kii ko.
Loo bëgg da nga toog.
Foog ñu jël un grand champion boo xamante ne
Daanaan laa ngi nii.
Toog fii.
Lamb miin na ko, duñ ko bàyyi mu dem. Siteu toogal Boy Seye. Boy Seye mii toog nag, ñoo di fàttali ne daan na Siteu.
Boy Seye.